Ndax li gars yi yu ma, ndax dégg nga ñu bëri doon wax naan Ousmane Sonko ne France ñu arrêté ko parce que sa condamnation ci dossier Adji Sarr, yooyu yëpp ñëw na leeral loolu. Daouda, ci demuk Ousmane Sonko bi France.
Non, xam nga Ousmane Sonko amul problème ak waa France. Te tey wax na ko. Étant kenn ku faree si kujje bi. Combien de fois la dem France? Te pourtant jamono googu la doon jóg naan France taxawaay bi mu am na ko fi jëlee. Ousmane Sonko amul problème ak waa France. Njiitu France, ni ñu bëggoon di doxalee Sénégal ak Afrique, loolu la Ousmane nangul. Raison pour laquelle bi nga gisee ne ñuy commémorer li nga xam ne moo di Thiaroye 44, nga gis Macron génne bind ne jël nañ ci ñeenti takkaleen raaye mort pour la France. Ousmane ne Macron du yow yaa ñuy wax nan la ñuy commémorer Thiaroye 44. Dorénavant du yow yaa ñuy exiger. Ousmane loolu nag la bëggatul. Mooy France dañuy xëcc rek nañu accax ñu topp ca. Ousmane leen la yàgg gëm mooy bu ñuy jëf ñu ñaar ñëppay toog waxtaan. Léegi nag il a parfaitement raison ngir mënoon bañ a dem.
Lu tax?
Mais bu ñu demee ba Sénégal gën a stable France, lan ngay wuti France? France stable. Jamono gi ni mel, boo demee France, kan ngay waxal? Kan ngay waxal?
Amul, amatul homologue foofu de.
Kan ngay waxal? Homologue bi nga fa am ka ci mujj ki ñu fi teg nii, ay jamono lu mu doon wax mooy pétrole ak gaz am na ci réew ma, boo xefulee sa jixaadi si dinañ fa dugg. Ki fa nekk nii. Te buy demaat Assemblée nationale, ñu ne ko yow it abal ñu. Mais bu ñu nekkee dem ba ca réew, président ba fa nekk légitimul. Beneen bi mooy boo demee ci Assemblée nationale, yorul majorité. Premier ministre bu mu am, bu jaaree Assemblée nationale, gars yi ne ko acca abal ñu. Beneen bi mooy dëkk la boo xam ne fi ñu toll ni grève ba fa ne dafa bëri. Mais nan ngay gisee li ni mel si moment boobu nga ne da ngay dem France? Mënoo dem. Loolu nag day wane ne encore une fois gars yi xam nañ li xew, am nañu ay bët, ñoo ngi saytu, ñoo ngi am nañ yeneen information yu mu war a am. Problème mu Ousmane Sonko du problème mu ak waa France. Problème mooy yenn ci ay njiit yu mel ni Macron ak keneen ak keneen, li ñu jàppe woon Sénégal ab gâteau la, dañ ko war a partager. Te buñ ca demoon, Sénégal amul lu mu cee gagné, France mooy gagné. France xam na nan la mën a def pour ñu ànd. Lañ fi signé, signé nañ, waaye nañu ñëw la ñu signé, seeni kër yi ñu am ci réew mi te méngoowul woon ak yoon, ñu méngoo ak yoon. Bu ñu méngoo ak yoon, ñu dem. Moo tax bu ma gisee zone golfe bi dem de, lan ngay waxtaan ak France? France xam na li tax bu ko defee mu des fi. Mooy est-ce que Canal pare na tey jógee ci 75 millions fay 4 milliards? Est-ce que tey Auchan pare na tey si lu yomb li mu doon fay, jóge fi fay nangam ak nangam? Lii la Sénégalais yi demandé et lii la Ousmane Sonko di demandé. Léegi nag bu ko France nangoo, nangu na ko. Moo tax tey da doon baax mu leeral si ay polémique. Te beneen bis dina ñëw mu dem France. Dañuy collaborer ak France. Pourtant jëlee nañ fi France seen armée française bi. Mais est-ce que suñu collaboration ak ñoom dafa jeex? Non, non. Ñoo ngi def coopération boo xam ne ba tey partager xam-xam la pour renforcer takk maanaam suñu armée. Pourtant bu ñaawoon, coopération boobu duñ ko li. Mais Ousmane dafa bëgg leen mooy mën nañ seq jëflante lépp, waaye li ma nangul mooy nga toog sama réew accaparé ko. Waaye li ma nangul mooy sama réew, yow nga nekk fa di buum, yow yaa may décider, yow yaay décider sama maanaam sama place. Loolu la Ousmane Sonko nangul. Moo tax taxoon tey dafa bëggoon mu gën ko leeral. Rawatina rek day wanewaat ne message bu mu si lancé te Ousmane da koy wane. Def na ko Chine ak li nga xam ne mooy États-Unis. États-Unis mu koy demandé ay ñu leen di demandé pour suñu joueurs yi dem préparer wu, ñu bañ. Ousmane ne maa ngi dem Chine. Tey France am na fa, am na lu mu bëgg woon France, Italie, xam na li tax mu dem Italie. Tey ndaje bii Ousmane Sonko def ci Italie, keneen ku ko beneen réew bu ko bu señoon am ko. Waaye ñi yaakaar ne polémique problème am, problème amul. Lenn moo am, nañu waaj respecté ñu, respecté ko. Te xam na nan lay def pour respecter ñu. Loolu nag du problème.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat boobule. Le ministre des Finances aussi, Cheikh Diba, ñëw na ci ne dinañ lancer diaspora bond.
Mais premier ministre aussi daf ko felu wax sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk dans la diaspora, ni ñuy investir Sénégal ak ni ñuy dugale seen xaalis seen Sénégal ci Sénégal, waaye itam pourcentage bi nga xam ni daañu ko am ci li nga xam ni moom la ñu dugal, maanaam dañuy am intérêt pour ñu tabaxaat économie bu Sénégal. Est-ce que tey jii, avec ni nga xam ni noonu la diaspora bi ñëwee, jàpp nga ne dinañ ñëwaat noonu ci financement bu plan de redressement économique et social?
Plan de redressement bi Ousmane Sonko bëgg.
Oui.
Ñi gën a fidèle, alliés yi gën a wóor nga gën a ànd ak ñoom, dama naan ko jàppal waa diaspora bi. Waaw.
Lan moo tax nga jàpp ñoom aussi ñoo gën a wóor ci financer projet?
Ñoo gën a fidèle, ñoo gën a gëm Ousmane Sonko, waaye ñoo gën a xam fan la réew mi toll.
D'accord.
Xam nga lu tax?
Oui.
Ñoom ku nekk tukki na. Dem nañ. Xam nañ lu tax France avancé, xam nañ lu tax Espagne avancé, xam nañ lu tax Italie avancé. Ñoom ñëpp xam nañ ne da ngaa war a fay impôt. Ñoo ngi fay impôt. Ñooñu bu leen Ousmane naan leen Afrique, Sénégal dañ faa war a fay impôt, dañ naan waaw. Xam nga lu tax? Ñooñu nee neen sax boo ñëwee ba dem ca hôpital ba, mooy jàppal ne yow yaa ngi ci aljana gu ndaw. Ndax dañ la war a toppandoo. Li tax condition yi ñu dund, ñoom xam nañ ne impôt moo leen may li ni mel. Te ñoo ngi fay impôt. Beneen lu tax diaspora boobu war a nekk sa allié bi gën a fidèle, bi nga war a gën a jàpp, da cee bokk mooy ñoom gis nañu réew yi li tax ñu avancé. Te pourtant ñoom la seen condition baax, mais ñoom jamono gii ñu ñuy suivre, xaaj bi yëpp foofu lañ ne. Am na ñoo xam ne bi ñu gëjee ñëw Sénégal mën na 15 ans, 30 ans. Mais ñooñu ba tey ñu ngi génnee seen xaalis di ko defar Sénégal, di ko def Sénégal pour Sénégal avance. Ñooñu seen i jabar, seen i doom, njaboot yu bëri ñooñu foofu. Mais ñooñu ngay gis ne lu ñu lay wax saa su ne mooy Sénégal, Sénégal, Sénégal. Dañu lay filmer naan la gis nga fii ni mu mel côté assainissement, gis nga suñu hôpitaux yi ni mu mel, gis nga maanaam gis nga suñu transport. C'est-à-dire tey fii Ousmane bëgg a dem, ñoom xam nañ ko, gëm nañ ko. Te pourtant bu la neexoon ñu toog seen kër. Mais ñooñu ñoo yor kër yi nekk fii de. Ceebu mini gi tey bëri na si ceeb yoo xam ne niin na. Du waaye gi nekk fii de, ñoom ñëpp kay dañuy toog naan Fatou, Fatou a tout fait. Ñu ne la ko Adebayor ba waxoon, ñu ne ko: "Pourquoi tu ne travailles pas?" Mu ne: "Adé a tout fait." Fii bëri na kër yoo xam ne boo fa demee dañu naan Abdou la ñuy xaar, suñu ndijaay Abdou wala grand Abdou. Te dëkk nelaw yeew, ñoom ñoo yor kër ga. Mais ñooñu bu nekkee ne xam nañ réew yi lu tax ñu avancé, bu nekkee ne xam nañ dañoo war a fay impôt, bu nekkee ne xam nañ fan la ñu bëgg yóbbu seen réew, ñooñu boo leen ko waxee dañ siy dem. Te beneen nag mooy xeex yi gën a metti ci réew mi, ñoom ñooy jël seen koppar di ko dugal ci réew mi pour réew mi baax. Amoo allié bu gën a fidèle ci ñooñu, rawatina réew mi ñaata mooy dugg ci koppar fii te jóge ci diaspora bi. Diaspora bi tey boo ne leen woon ne da ngaa soxla temps, dañuy def levée de fonds. Parce que xam nañ fan la ñuy def seen xaalis. Tey nag xam nga bi ñuy andee plan de redressement, xooluñu FMI, xooluñu ma Samba ak ma Demba, lu ñu xool mooy les Sénégalais. Kenn ku ne la si dugalee kopparam. Mais loolu ñan ñoo ko gën a gëm? Ñun fii la ñu toog, impôt, impôt dañ ko war a fay. Mais kan moo fay? Yow fayoo, fayuma, keneen fayul. Mais ñee jaral na leen ko.